Naa fépp. Voilà, ma delluwaat ci affaire polygamie bi. Dafa yebaate ba nga xamante ne nii, parce que tamit li tax nit ñi di ko def, du dara, du plaisir rek. Du maa ngi def écho de wala?
Ñëw leen.
Hello.
Ñëwal, waaw.
Waaw, du dara lu dul fu ma tollooti woon sax, lu dul bëgg bu topp sa bakkanu àdduna rek, parce que liñ lay gëmloo noonu naan la da nga war a sëy jigéen nu mu tëddati, sëy bi mooy tax nga jaamu Yàlla dugg na fii. Sëy du dara boo ko xoolee, lu dul dara lu dul business. Te jigéen ñu bëri ñi ngi nekk Sénégal di souffrir ndaxte ñi ngi topp góor, des fois ñu leen di abuse, di leen def yu metti, ñu naan la noonu nga war a def dugg si koo xam ne amul dara. Boo demee bay dem di sëy sax, da nga war a dugg si koo xam ne tare na léegi su ko defee.
Dafa am lu ma leen di laaj: en quoi, en quoi?
Ci lan noonu?
En quoi sëy jaamu Yàlla la?
Loolu man ma non, man loolu gëwuma ko.
En quoi ñu ne sëy jaamu Yàlla la? Ci lan?
Yow, loolu la ñuy lay, loolu lañ lay wax di la ko gëmloo nag.
Sëy jaamu Yàlla ci fan? Fan la nekkee jaamu Yàlla? Nañ ma ko wax.
Di la ci brainwash ba nga juddoo ba tey, nga après nga gëm, nga màgg da nga gëm ko, mais loolu du dëgg. Moom laay wax, moom doolu damay wax di leen wax ne leen ñu bàyyi di gëm loolu, du dëgg. Sëy du benn jaamu Yàlla. Ba pare suñ culture bi, li ma si gën a soof tamit, dañ lay gëmloo ay waruloo laalante, parce que boo laalantee da ngay dem safara, da ngay lii. Léegi nag xale yi tamit di nekk di làqatu, di def yenn yi ay affaire u ndaw ak yu ñàkk fayda yooyu. Yooyu yëpp man dama koo contre. Dañ ñu war a jàngal suñu xale yi ci affaire u sexe, buñ ci tolloo nekk adolescence, ñu xam mu buñ màggee mun a xam, mun a moytu feebar yi, mun a moytu ëmb yi. Mais buñ la koy tere, di la ko tere, moo tax da ngay jékki-jékki rek làqatu def sa benn affaire. Léegi nag société bi rejeté la si li nga nekk xale, après ngay continuer ci nekk ci mbedd yi. Liñ war a wax Sénégal dafa métti ba pare boo ko waxee dee.
Amul boo ko waxee de, il faut qu'on en parle. Dama ni la man dama jóg pour régler loolu.
Waaw, lii moom dama ci d'accord 100%.
Bu jaree yet, bu jaree dóor, bu jaree toj, danaa ko def.
Mais dafa métti ngay wax ak ñoo xamante ne nii dañ seen mind yi dafa tëju, te loo wax ñu ne la Yàlla bu leen arrangé. Man loolu laa mënul understand tamit.
Ayca.
Voilà, mais daal jigéen ñi dañu war a góor gën a góorgóorlu, bàyyi góor ñi di ko di yaakaar ne di yaakaar si ñoom. Ngeen jàng, ngeen liggéey, ngeen am jom, mais topp góor mu lay dóor, di la takkal ay wujjëg yu ñàkk fayda, di la indil ay feebar, nga topp si di jaamu rek, di jaamu loo xam ne dara leerul si li ñu yaakaar ne moo am foofu noonu.
C'est bon, ok.
Voilà.
Lii yëpp dama ko fiy jëlee par force.
Dina métti ko.
Ku am yet nag ma indil, ku am cravache nag ma indil. Sénégal day changer par force, ci A par A ou par B. Nit ñi dinañ yeewu, dinañ bàyyi li leen tardeel, dinañ bàyyi li nasaxal dëkk bi, dinañ yeewu par force, am civilisation par force, parce que raay raay bi dafa doy. Qui est avec moi na nga ñëw, c'est un combat, voilà, parce qu'on a vu depuis des siècles lii war a jiitu ci ñu rafet ko, teg ko ci yoon. Dañu ni tegale bu jubee, bool yi ci suuf ñoo jub.
Voilà.
Quand tu commences pas par la fondation, immeuble bu jógee day wadd. Soo gisee mënuñoo décoller, parce que fondation bi baaxul. Lan mooy fondation bi? Teg li nga xam ne mooy tax nit ki nite, teg li nga xam ne moo tax ngay am valeur, teg li nga xam ne moo lay jariñ te doo lor kenn.
Exactly. Te àdduna buy dox, da ngay dox ni ñoom. Looloo tax tubaab yi raw ñu. Waaye nooy nekkee si àdduna di xalaat comme ay 500 ans si ginnaaw, oh, suñ maam yee ko defoon. Te boo bëggee changer comme yow li ngay def ni, ñu naan kii yéefar la, kii dafa réew, kii tubaab la. Mais tubaab yi gën a ñëw, tubaab yi gën a ñëw, te dañu yor ay xel comme ñoom, mais suñ mindset yi ni ñuy dundee moo bona bona bon. Te koo bugg a jàppale, bugg a dindi ni muy xalaatee, tey nga dee. Li ngay def nii, bon chance mon frère. Wuu, dina métti parce que ay ëkk ñoo fa ne.
Ban dëkk nga nekk? Fan nga nekk?
Man maa ngi États-Unis.
Boo amee, boo ma mënee yónnee benn bateau yet. Yónnee dëkk bu nekk, ku nekk boo amee ay yet, cravache, nag ma ko yónnee. On va changer la mentalité par force. Bu jaree di dóor nit ñi ci mbedd bi sax, ñu def ko.
Waaw, comme ni ngay def dina changer, mais yombul, du yomb, dafa.
Non, il faut pas dire du yomb, day yomb par force.
Parce que wax ak ñoo xamante ne dañu jël seen xel bi def ko ci ay
Non, yow daal xoolal, yow li ma la chargé mooy yónnee ma ay yar rek ak yet. Ok, ñii dañuy nekk nit par force, dëkk bi avancé, ñëpp tekki, ñëpp am, ñëpp yor, ak Sénégal am jàmm.
Bon. Yat bi nga yore nii baax na, émotionnel
Waaw, yow boo amee yat foofu, yónneel ma, daf ko ci bato bi mu ñëw par force. Ayca, na keneen ñëw. Eva, ñëwal, wala Abi.
Waaw Modou, ñu ngi siyaar nga tey.
Jaajëf.
Ba yaa ngi si jàmm, ñu ngi siyaar ñëpp.
Ñaata yar nga yoragum? Ñaata yat nga yor?
Man de fi mu ne maa ngi ak 150.
Voilà, d'accord nga ci li may wax?
Waaye Modou, yow Modou, 100%, 100%. Modou.
Dëkk bi dañoo war a seetaan bàyyi ko nii rek muy ndóol di ndóol di gën a pauvre rek, alors que am na ñu am xel nekk ci dëkk bi, du ñu wax.
Bari na Modou, dangaa nekk ci combat boo xam ne Modou, des fois yow da nga toog ci benn plateau télé di waxtaan, mais xoola ñi la wër sax, ñi la wër ci boppam, ñi la wër ci plateau yi, yaa ngi dégg, ñi la posé ay question, ñoom sax ñoo gën a nekk ay dof ñëpp. Da nga comprendre? Parce que li problème a nekk, dëkk bi dañoo nekk dëkk boo xam ne dafa am benn culture boo xam ne suñu maam dañ ko fee bàyyi, suñu papa yi ñëw nekk ci, suñu yaay yi nekk ci, suñu mag yi nekk ci, yaa ngi dégg. Ba loolu dafa dem ba daf ñoo topp ba léegi. C'est que li problème a nekk, gis nga nit ki boo nekkee Sénégal doo comprendre. Modou, ki nekk Sénégal mënut a xam, mais gis nga bala ngaa xam ne Sénégal la, Sénégal doxul, Sénégal demul fenn, cee caaxaan dong lañ nekk. Gis nga bu la Yàlla dogalee ba nga génn réew mi dem, ba nga génn réew mi dem dund leneen, ci nga xam ne ñii cee caaxaan kese lañ nekk, cee caaxaan kese lañ nekk. Culture Sénégal dañ ko waroon tëggaat, yaa ngi dégg, tëggaat ko, yaa ngi dégg, parce que Sénégal loo wax ñu la Yàlla baax na, loo wax ñu la Yàlla, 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 Yàlla. Démb fii damaa xuloo ak ñi ma nekkal bi bëgg a dee, parce que mu ñu laa comprendre. Da ngay wax ñu jàpp ne yow dof nga, yaa ngi dégg, da ngay wax ñu jàpp ne yow li nga wax teguwul fenn, parce que Sénégal dafa nekk te baaxul, dafa bari. Te man xaw ma lan mooy solution bi, lan moo war a yee
Ñi lay jàpp ni yow dof nga, ñoom lu ñu def?
Ah.
Qu'est-ce qu'ils ont fait?
Je ne comprends pas, je ne comprends pas, parce que ñoom loolu lañ xam, loolu lañ gëm, loolu lañ xam, loolu lañ gëm, loolu lañ xam, loolu lañ gëm, yaa ngi dégg. Léegi yow
Sooy def dara, man su may wax dara di def dara, ñu ñëw ni Modou Gueye dof la, dafa lii, dafa lii. Yow loo indi ci table bi?
Dara.
Yow mi may Man maa ngi wax ci trouver solution.
Indiwoo dara.
Yow mi ne man dof laa, yow lan nga indi?
Indiwoo dara, indiwoo dara, tegoo dara ci table bi, tegoo dara, dara loo xam ne teg ko table am na. Gis nga Modou, sa combat bi xam nga nooy def ba mëne ko, mais c'est très
Non, bul ma wax sa combat bi, sunu combat bi ngeen.
Suñu combat bi, suñu combat bi la ñuy wax, ñu ñëpp ñoo ko moom.
Xam nga la première erreur mooy seen façon communiquer yéen.
Waaw.
Modou di nga sonn, Modou sa combat bi, Modou sa. Waa léegi may sonn Ni bis bu nekkee après yéen ngeen ñëw jariñu quoi.
Xam ne xamul tax ma ko loolu. Xamul tax ma ko loolu Modou, xamul tax ma ko loolu, xamul tax ma ko loolu. Damaa xam ne li ngay waxal, li ngay wax day dugg fii génnee fii, li ngay wax day fii noppi lay dugg génnee beneen noppi, dégguñu la.
Yow lan moo tax munoo ñëw ànd ci combat bi taxaw dëggal loolu?
Man Modou, déggoo ma de, chaque jour ci laay nekk, chaque jour loolu ci laay dox. Combat bi déggoo ma de, chaque jour ci laay nekk.
Waxati Modou sa combat bi. Da nga naan Modou suñu combat bi.
Suñu combat bi. Modou, suñu combat bi léegi, man combat bi damay dugg, dama ciy dugg combat bi, man dama ciy dugg te maa ngi ci biir. Te nag lépp lu mu laaj, lépp lu mu laaj dañ ko war a def. Man xaw ma.
Voilà, yow préparé 150.
Léegi Modou, Yow léegi Modou, léegi Modou nga yaakaar ne, non Modou, nga yaakaar ne yow doo jéem a nekk dara ci dëkk bi, au moins ñu gën laa kii quoi en fait, parce que yow dafa am loo xam ne mi ngi ci yow.
Mais Nekk naa dara ci dëkk bi, maa ngi nii di wax, j'ai pas besoin nekk ci te ci kaw asamaan si.
dafa am loo xam ne mi ngi ci yow. Non, maanaam nga nekk ci loo xam ne yow di nga mën a dogal loo xam ne yaa koy dogal, yaa koy dogal par force te day am. Comprendre nga? Tey jii man, tey jii am na loo xam ne tey jii boo ko nekkoon doomu tànk boo xam ne da ngaa nekk ci réew mi, boo nee lii la, force lii la. Mais tey jii boo waxee kum neex day def, kum neexul du def. Loolu mooy problème bi. Te loolu yaakaar naa ne war nga ko mën a nekk biir Sénégal, parce que réew mi daf laa soxla.
Mani Lay nekk, sinon ñoom seen bopp ku ci tëddati doo nelaw.
Loolu lañ bëgg, loolu moo war a am.
Wax mooy dëgg.
Maslaa bi moo bëri, loolu la war a am. Maslaa bi bëri, dafa bëri maslaa, maslaa bi moo bëri Sénégal. Il faut que loolu, il faut que Sénégal, il faut que am sévère ñoo xam ne li ñu def xam nañ
Depuis des siècles vous êtes là rek, depuis des siècles.
Yàgg na, yàgg na.
Di dundee dund misérable. Dund Dund jooy, dund ñaan, dund jàmbat, dund Yàlla, dund lii rek.
Yàgg na. Yàgg na.
Adduna bi yëpp di avancé.
Ngeen nekk fi rek bëgg a dund ak seen maam yi.
Yàgg na, yàgg na.
Naan suñu maam yi, suñu aada la, lekk ci bool, suñu maam yi, wërsëg ci nekk, xéewal la ci nekk, xéewal boo xam ne da ngeen di gën a pauvre. Loolu mooy xéewal.
Ay caaxaan dong
Saa yu ngeen yeewoo, yéen a ngi gën a pauvre. Loolu mooy xéewal.
Ay caaxaan dong lañ nekk, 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 mais Yàlla baax na.
Ay co. Bala maa deer ñu bëgg lu yomb. Waa xam nga moom lekk ci benn bool, ah, Yàlla da ci def barke, Yàlla da ciy def nii, fa la ñuy yare xale yi dara, c'est pas vrai. Bëgg lu yomb rek, bëgg lu yomb kese moo tax ñuy dajaloo noonu fees kër gi, kenn du wuti dara, kenn du jéem a ber sa daara, dajaloo ci kër gi rek. Su borom kër gi deewee, histoire tribunal ñëw, miraas, maay ëppale, maay ëppale. Mais bu ñu ku nekk ku juddu woon dem wuti sa yëfi bopp, bu paa bi deewee da nga naan kër gi ku nekk naan sa morom jëlal, jëlal, doy na, jëlal, parce que am ngeen seen, am ngeen leneen. Mais yéen ñëpp bu ngeen toogee ci kër gi ñàkk fayda, di bokk lekk, bokk naan, bokk lépp pendant 50 ans, paa bi dee, ngeen xëccoo benn 150 mètres carrés, ku nekk naan maay jël benn néeg, kii ne maay jël cour bi, kii ne maay jël waañ bi. Lan ngeen am? Du ngeen wuti seen yëfi bopp? Et depuis des siècles, c'est comme ça. Ki am 30 ans mu fekk ko États-Unis wala mu fekk ko ci Dakar muy liggéey, teg yëfi boppam, am yëfi boppam, commencé am ay millions, dina xëccoo ay benn këru 150 mètres carrés boo xam ni téeméeri nit a ko war a séddoo. Day am jotam. Su ku nekk defoon noonu, paa bi bu dee sax dañu am problème ku ñu jox kër gi, koo wax mu ne doy na, bugguma, am naa sama yëfi bopp. Loolu moo am solo. Ñu jël kër gi may ko keneen ku amul dara, fekk ñoom tekki nañu. Kan moo leen di tenir discours bu mel nii Sénégal fii, di leen wax dëgg yu méttee nii? Kan? Wax leen ma rek, na kenn ñëw.
Salaamaaleykum wa rahmatulah Modou, maa ngi lay ziyaara.
Waaleykum salaam.
Di wax ne li nga nekk yëpp, nga baal ma àq tuuti nag, bu fekkee ne da ngaa ngi dégg tuuti bruit, nga baal ma àq. Waaye di wax ne li nga nekk ni mooy dëgg te may wër te ma wóor. Néew na looy wax fekk boo ko seetee ci alxuraan doo ko ci gis. Néew na looy wax loolu fekk boo ko seetee ci alxuraan doo ko gis. Combat bi boo ci wéetee, bu dee dëgg la te muy dëgg yi nag, lu mu yàgg-yàgg Yàlla dana la ci fekk si, te loolu mooy dëgg. Affaire moom, oh, kii mi ngi micro bi. Combat boo ci nekkee moom bari mu néew, xataa bu dee ñaari nit sax nga gëm na loolu dëgg la rek, lu mu yàgg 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 dëgg mooy njëkk te mooy mujj. Nit warul baasu mukk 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 ci doomu aadama. Ngeen bokk ndey ak baayoo, ngeen bokk baayoo, daf maa war a defal ak comme defaluma daa bon ak dafa dugg na fii, dafa génn fii. Nit moom alalam moo ko liggéey, dafay neex mu defal la, da koy neex du la defal. Sénégal dem nañ ba toll foo xam ne sax pour ñun boo bokkee ak nit ndey ak baay sax, moom alalam sax bu la dimbaliwul rek parce que dafa bon, parce que dafa yées, parce que dafa lii, parce que dafa laa, parce que dafa laa. Déedéet, mentalité boobu moo gën a dangereux sax ci Sénégal. Dañ ci gis ñoo xam ne ñaar wala ñett am seen benn mag bu nekk Europe, wala seen benn mag bu nekk millionnaire, wala seen benn mag bu nekk milliardaire, koñ bi yëpp di xas seen mag jooju parce que pour quelle raison? Parce que defulul seen rakk yi. C'est pas obligatoire mu defar seen ay rakkam. Dafa dem góorgóorlu, am alalam, liggéey ko. Toppal ci yoon woowu nga góorgóorlu it am alal lu la Yàlla wërsëgal, ñu xam ne loolu la. Bu la yëkkatee jox la, may la, waaye du force mu dimbale la wala mu ñàkk laa dimbale. De ce fait que bu fekkoon ne dimbale force, bu deewoon alalam da nga ko, bu deewoon alalam doo ci doon ñaar dërëm. Premier talit bi gën a dangereux loolu la. Mbir da ngay jóg góorgóorlu ci ba Yàlla fekk la ca. Waaye noono magam ji dafa bon, mi ngi jël alalam joxul ay rakkam, joxul ay magam, kii dafa yées, kii dafa laa, kii dafa comme si Sénégal léegi dañu ne mujj sax pour ñun dimbale nit, jàppale baax na, baax na, parce que tiyaaba la ci yow lay delluwaat. Waaye nañ xam ne du force. Maanaam nañ teel a dind ci bopp nit ñi ne nit jël alalam dimbale la, yóbbu la Europe, wala jënd la oto, wala ubbi la magasin, du force, du force de mu defal la ko. Daf koy neex kay.
Boo ko amul woon, yow miy xaar mag, yow miy xaar mag ju la dimbali, boo amul woon mag nooy def?
Très bien.
Ku ñàkk jom ngay nekk ba dee.
Très bien.
Jom sa àddina ba dee.
Très bien, loolu laa lay dimbali. Dama ne bu doon dimbale ko dëgg la ci, maanaam lu wér la wala lu baax la.
Su boobaa boo dee da lay donn, waaye koo xam ne bu deewoon tey alalam doo ci doon ñaar dërëm. Kon bu yëkkatee alalam jox la du force, daf koy neex mu yëkkati jox la. Bu la joxul yi nag jàppal ne waru laa jox te bul xaar mu jox la. Sénégal li gën a tardé ay mbir yi loolu la. Deuxièmement, jël yëpp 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 rek wékk ko ci gouvernement naa waaw gouvernement, d'accord, gouvernement bi dañ ko fi deg pour muy dimbali yu baree bari bari, mais tamit bu dee million personnes dañoo toog di xaar gouvernement, lañ ngay xaar gouvernement buy am 5 ans, buy am 3 ans, buy am 4 ans? Gouvernement Sénégal du fi def loolu 12 ans. Gouvernement Sénégal lu mu fi yàgg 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 12 ans la fi def, ñu commencé la saaga, xas la, jëlee la fi teg keneen. Gouvernement bi dana am temps di tabax ay société, ay milliards des milliards personnes ñëw di ci liggéey.
Baye, ñaata yat nga dajaleegum?
Maa ngi 10,000 yat, te boo bëggee sax ma teg ko ci bato léegi yónnee la ko.
Ñëw.
Yow ñëw far waaye daal.
Li jot na wala jotul?
Li ma bëgg wax daal bëri mu néew mooy nañu góorgóorlu, nga jóg takk sa ndigg dem defar ci sa bopp, Yàlla fekk si la dimbale. Yàlla du dimbalewul ku góorgóorluwul. Yonent bi fekk na benn waay ci jumaa ji, waa ji di allahu akbar, di allahu akbar, di tàllal loxo di ñaan, di allahu akbar, yow Yàlla, yow Yàlla. Yonent bi ñu ne ko kii de daa baax lool, moom de day julli di ñaan Yàlla. Yonent bi ne ana ki koy dundal? Ñu ne diw sàngam moo koy dundal. Yonent bi ne kookoo ko gën. Yonent bi moo ko wax de, daf fekk benn waay taxaw ci jàkk ji di tàllal loxoom, julli par di ñaan, di ñaan, di ñaan. Waaye yonent bi daan ne kii di ñaan, ñu ne ko ay yonent bi kii de daa baax moom, kii de moom mi ngi ci jumaa ji rek. Yonent bi ne ana ki koy dundal? Ñu ne diw sàngam de moo koy dundal di ko jox lekk. Yonent bi ne kookoo ko gën, kookoo ko gën.
Jaajëf.
Pour wax la ne Yàlla ñu ma Yàlla dimbale ñu góorgóorlu, jàpp te góorgóorlu. Dimbale nit du force, nit da ngay jóg góorgóorlu, Yàlla dimbale la. Mais daf maa war a dimbale parce que ñoo bokk rakk, ñoo bokk mag, sama nijaay la, sa papa sax amul, sa papa sax bu la joxee alalam daf koo neex. Waaye boo xasee ba majeur, sa papa amul droit jox la alalam. Ñu góorgóorlu baax ci loolu. Maa ngi tuub bu baax nag ci monopoliser débat bi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jaajëf sëñ Baye, jaajëf, jaajëf. Yónneel yat yi, na yar yi ñëw, yónneel yat yi. Waaw, te ñii, je pense que il faut des bâtons pour ñu nekk nit, pour ñu yat yi fees dell ci dëkk bi, nit ñi nite. Parce que defe naa ni Sénégal yi faut ñu gis yat doog a xam li ñu leen di wax, parce que raay raayal bi ak neexal bi dafa doy quoi, c'est fini. Alors da ngay xool presque 2 at nga bëgg ñu am dara, nga bëgg ñu tekki, nga bëgg ñu ba ndóol gi ñu nekk ñu génn ci, nga ñëw tegal leen benn solution ni leen 19 millions de Sénégalais ngeen, 1 million de Sénégalais bi xanaa war ngeen am kenn ku nekk 20 dërëm weer bu nekk, waxuma bis bu nekk de, weer bu nekk, ndax am nga 100 francs. 1 million de Sénégalais ci 19 millions, ma ni 1 million bi weer bu nekk na ku nekk joxe 100 francs, ñii joxe ko le premier, ñii joxe ko le 10, ñii joxe ko le 20, ñii joxe ko le 15. Ci weer bi rek boo amee 100 francs, 1 million de Sénégalais bu ngeen joxee ku nekk 100 francs muy 100 millions. 100 millions yooyu ñi doon joxe ñu jël ci 100 jox leen ku nekk 1 million, beneen weer ñu defaat noonu. Suñ ko defee benn at, 1000 Sénégalais ak 200 ku nekk am nga 1 million. 1200 Sénégalais par mois, par année, chaque année 1200 Sénégalais di leen nekk millionnaire. Maanaam ku am 1 million rek mën nga faa jóge nekk millionnaire. Mais il faut ñu wut ay yat di leen dóor pour ñu def loolu. Il faut ñu wut ay yat di leen dóor pour ñu tekki. Maanaam da ngay ñëw jël yat di dóor nit di ko faaw nga tekki, faaw nga nekk milliardaire, faaw nga nekk ku am jom, faaw nga nekk lii lépp a ngi nii. Nit nga mu ne maa bañ pauvre moo ma gënal, ñaan moo ma gënal, torox moo ma gënal.
Allo, allo.
Quel pays ça?
Allo.
Am na loo xam ne buñ ko mënul am ci waxtaan ak sentiment, dañuy jël ay yat, parce que dañuy nit lañu nag, duñu ay mbaam. Par force bu fekkee dañu bëgg a nekk ay rabu àll, ñu wut ay yat dóor leen ba ñu nekkaat nit.
Allo, allo, allo.
Quoi ces histoires là?
Allo.
Ils continuent à prendre des trois femmes, quatre femmes, une famille 50 personnes di lekk ci benn bool, paccax paccax bi bu lu nekk, ah, du ñu réfléchir, du ñu def dara. Mu nekk un confort boo xam ne saa yu jege rek dajaloo waxtaan ba 4 heures, 5 heures, ñu génn doxantu, reer, ñëw, après tëdd nelaw ba kañ?
Allo.
Ay ponkal yu am 30 ans, 40 ans, nekk seen kër baay di xaar paa bi dee pour ngeen séddoo kër gi, ku ne jël li nga am dem sa yoon.
Allo.
Loolu mooy doxal Sénégal. Ñëwal.
Allo.
Oui, allo.
Yéen a may dégg ah?
Waaw.
Waaw, ça va sëñ Modou wala Modou boobu. Waaw Modou, man lu bëri rafetlu naa ko quoi ci sa combat bi, mais am na si déjà li may njëkk signalé mooy comme tey jii boo bëggee wax ak une population comme la population sénégalaise, da ngay calmé wu à 100 %. Waroo mer benn yoon.
Mais ça fait des siècles, ça fait des siècles ñuy calmé wu, di raay Di neexal.
Suggestion la. Sama suggestion la rek, maanaam loo gën a calme rek, gën a sedd, lu gën a dégg.
Jarul. Non, l'africain xamul ku koy raay, xamul ku koy wax lu ko yedd. Ba ñu juddoo ba léegi ñi ngi yedd, ñuy gën a ndóol.
Mais bul xaaddi, xam nga toujours dafa am ñaar, Yàlla ak seytaane. Toujours nee nañ saa bu énervé wu rek, seytaane jege na la. Yow fexeel ba xeex ak moom.
Je ne suis pas énervé, damay wax dëgg.
Waaw, dëgg, wax ji nu mu gën a sedd, gën a calme rek.
Dëgg boo koy wax dafay mel ni da ngaa tàng, dafa mel ni dafay di, mais dëgg àndul ak nooy de. Ay damaa bëgg ngeen tekki, damaa bëgg ngeen, non, dëgg amul loolu. Yàlla sax buy wax dëgg day tàng, day tàng wax ci digg bi.
Nangul naa la ko, mais côté ñaareel, côté supprimer ñaareel ak yooyu noonu, foofu noonu man d'accord moom ak femme bi doon wax sànq. Parce que mën naa ne wàññi doom yi d'accord naa. Mais tey jii femme boo xam
Waa wuy ma, nan ngay wàññee doom te doo wàññi jabar?
Léegi mën nga am, boo am léegi, suppose benn femme bu dem ba âgé, amul jëkkër, amul kenn ku ko takk, léegi kooku noonu soxla na ku ko takk am déet?
Na takk, na dem see góor bu amul jabar, ñi ngi fi fees dell.
Mais góor amul jabar.
Ñi ngi fi fees dell, góor yi amul jabar, na dem see góor bu amul jabar.
D'accord, doguma leen, waaye lu tax pourquoi sëy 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 rek, lu tax mënuloo toog?
Xam nga moom
Ba pare lan moo tax mu war a sëy? Mun na dund dundam, pourquoi mu war a sëy?
Mën nga dund dund gu neex sans góor wala sans jigéen. Lu tax mënoo bëgg sa bopp, toog ak sa bopp?
Loolu science, déedéet, loolu d'accord, parce que loolu science rek déjà indi na ci ay mbir yoo xam ne wane na ne que kooku day nekk en dépression ak yooyu moom kese. Parce que Yàlla dafa
Déedéet, da ngay am say hobby.
Pas vrai. En France, en Europe, il y a beaucoup de femmes qui vivent seules. Il y a des hommes Bëgguñu
Mais ñi ngi en dépression. ñi ngi en dépression.
Déedéet, Loolu du dëgg, loolu du dëgg.
Ok, dëgg la kay. Seetaan nañ ay vidéo yu ñi ngi en dépression en Europe parce que ñoom elles sont seules.
Xaaral ma jox la sama exemple. Mën nga
Man de personnellement seetaan naa vidéo yu bari.
nit ñaa ngi am 60 ans nekk Waa léegi waa wuy la.
Ndax xanaa xamoo ne am na yenn sëy yoo xam ne sax nga resté seul moo gën.
Joseph.
Mais am na loolu xalal fépp foo dem daan am na lu positif, am na lu négatif.
Waaw, dama leen waa léegi may leen, def leen ndànk. Ça fait 6 at je suis seul.
Mais Modou, da nga am ay moyens ak yooyu noonu.
Non, dama ni.
Man, ça fait 8 ans je suis seul. 9 ans je suis seul.
Defal ndànk, defal ndànk, Joyce, defal ndànk. Rim.
Waaw.
J'ai 60 ans, li nga may gis nii, 60 ans laa am. Te juróom 6 ans ngi nii aw ma jabar.
Waaw, xam nga àdduna lépp tolluwaay la.
Lan moo tax man je suis bien comme ça? Da ngaa gis benn ku am 60 ans toog di am seen jot yéen.
xam nga yow Xam nga àdduna lépp tolluwaay la. Àdduna lépp tolluwaay
Lan moo ma ko may? Lan moo ma may à 60 ans ma nekk fii, alhamdulilah, di wax
Peut-être say moyen moo tax.
Bëgg sa bopp.
Peut-être say moyen moo tax. Mais am na ñeneen ñu amul moyen.
Bëgg sa bopp.
Mais les moyens, samay moyens, yaa ngi ni samay moyens, Yàlla joxuma ko, samay moyens maa ko ñafeel sama bopp.
Borom sëy yi ñoo fi gën a dépressif. Borom sëy yi ñoo fi gën a dépressif ba pare.
Non, d'accord, am na sëy yu neex, am na sëy yu neex a neex a neex.
seen biir mariage.
Soxna si.
Seul. Ils sont seuls à seen mariage.
Soxna si, am na sëy yu neex a neex. Soxna si, am na sëy yu neex a neex a neex a neex.
Non, mariage
ñoo gën a dépressif, je suis pas d'accord.
Par kenn kenn, may leen Rim mu jeex mu wax ba pare.
Soxna si, am na sëy yu neex a neex a neex a neex. Bul ne borom sëy ñoo gën a dépressif. Non, ñoom ñi ngi sëy, ñi ngi am seen doom, ñi ngi am ay progéniture et tout ça. Am na nag ñoo xam ne tey jii seen demeewul noonu, dëgg la. Mais man wàññi doom laa gën a d'accord, comme kenn ku nekk am deux doom wala trois. Tey jii deux bi sax man damay ragal, parce que benn bi bu faatoo nooy def? Benn moo lay dese.
Xam nga lii mooy yow déjà yow lii yow gëmoo Yàlla. Xam nga tax gëmoo Yàlla? Yow ci ay doom bu dee bu deewul ngay basé wu sa dund yow. Xoolal mu ne boo amee ñaar doom, benn bi dee.
Dama joxe exemple.
Yow boo njëkkee dee nag.
Dama joxe exemple rek.
Waaw, léegi lu tax nga naan boo gis nañ fi ku am juróomi doom, juróomi doom yëpp deewandoo ci benn bis.
Waaw, xam nga tey jii yow.
Tremblement de terre, tremblement de terre day am, day ñëw, nga gis koo xam ne benn nit 10 famem ñëpp dee. Ah, léegi dafa tax àddinaam yàqu. Wala doom yi yow yaa leen moom, doom yi moomoo leen de.
Loolu Am na ñoo xam ne loolu ba mu leen dalee ñoo xaru ci directement. Est-ce que xam nga loolu?
Voilà, mais là tu me parles d'un non croyant.
Moo tax ma ne lépp tolluwaay la.
May waxal.
Moo tax am na courant, am na ñoo gëm Yàlla.
Boo amee 10 doom.
Xam nga am na ñoo xam ay ceddo lañ.
Accident am ñu dee, booy xaru di dem safara, Yàlla safara la lay yóbbu. Yaa moom doom.
Safara boobu noonu, xaru dem safara bi bind nañ ko ci alxuraan.
Waaw.
Ban saar, ban verset?
Ah mais xam boo kon yow doo jullit, kon xarul rek.
Dama lay laaj rek, ban saar, ban verset? Ban saar, ban verset? Dama lay laaj rek.
Dama ne la, Yàlla moom moo wax ci Alxuraan, ku rey nit te tey ko dem safara.
Non, xaru laa, xaru bi.
Xaru du rey nit. Nga rey sa bopp kay mooy premier rey nit.
Ban saar, ban verset?
Dama nga seetal ko sa bopp, tu m'as pas payé.
Ah d'accord, après naa ko seet.
Voilà.
Léegi damay ñëwaat ci ne lépp tolluwaay la. Xam
nga xaru rek, boo xaroo léegi, boo demee di nga xam ndax wax naa dëgg wala waxuma dëgg. Xaru.
Waaw, après naa xool verset boobu ak aaya bi, naa la ko bindal.
Non mais yaa xaw ma fan nga nekk, mais boo gisee train rek tëbal. Après di nga xam ndax xaru dagan na wala daganul, dégg nga?
Non, xam nga mënoo xool parce que xamoo loo fay fekk ëllëg moo xamoo loo fay fekk moo tax.
Waaw, ñëwal, déedéet. Non, yow kay, comme tu es intelligent bay laaj ndax xaru dagan na wala daganul, ñëwal, continuer.
Non, dama laajte, laajuma dagan wala dagan, dama laaj fan la Yàlla bind ne ku xaru day dem safara, comme ni nga ko waxee.
Yow ponkal mu toll magum jëm nga ni jullit nga, xamoo fu ko Yàlla wax, man maa la koy wax.
Ku xaru day dem safara.
Déedéet, àjjana nga jëm, mais xarul kon nga gaaw a dem àjjana.
Ci kaamil bi mi ngi fa.
Waaw, dama xar, boo xaroo da ngay dem àjjana, xarul.
Non, waaw, loolu yow fan nga ko teg exactement, ci ban verset, ban aaya?
Sëñ bi, doo yeggali, après nga wàcc dem. Voilà, gis nga, tëbal nañ la parce que
Waaw, salaamaaleykum.
Ngi ni nga yéeg di wax ko dof.
Modou, ziar
nañ la. Gars yi tëbal nañ la, man tëbaluma la de. Gars yi ñoo nekk su ñoo la tëbal parce que indiwu da ngay waxu dof.
Modou, Ziar nañ la.
Ñëwal baaba, ñëwal.
Li ngay wax ni yow, yow laa ànd ak. Maanaam combat bi du pour yow rek, combat bi pour ñëpp la. Man mi lay wax ni maa ngi fii Brésil, maa ngi dëkk Saloum. Da nga gis benn kër goo xam ne tey ñeenti borom kër ñoo fay nekk, ku ne yor sa këru bopp, kii togg teg fii, kii togg teg fee, ñoom ñëpp ñu ànd daje. Gone yeey jooy fii, ñëpp di jooy. Loolu ngay wax noonu moom la ñu war a xeex mu jeex tàkk. Ku ne dem uti sa kër, uti sa lu bopp, mais pas ñu nekk fi naan ay maam lii, maam lii la fi bàyyi woon ak cosaan beeg aada beeg yu kenn xamul. Looloo ñu tardel, dañoo réere ci lu baree bare bari si aada ak cosaan. Voilà, tey boo xoolee fii nga nekk ni nasaraan yi, bu ñu xëyee kenn lijjantul kenn, muy jigéen gi muy góor gi, ku ne day xëy dem liggéey, dundal boppam, lekkal boppam. Nga yor soxna muy dundal boppam, yow góor gi ngay dundal sa bopp. Voilà, duñ am benn jafe-jafe. Ngeen bokk toog si benn même table, kii soxla lii fayal boppam, kii soxla lee fayal boppam. Sénégal ngay gis nag su kenn di liggéey, fukk di ko xaar. Waaw, kenn rek di liggéey, fukk di ko xaar si biir benn kër. Muy lan? Dund bi, yaa war a joxe dépense, yaa war a joxe lépp. Waaw.
Léegi baaba.
Tout ça yaa ko war a joxe. Métti na.
Baaba, baaba.
Waaw.
Lan moo tax nit ku ñuul, lépp lu mu gis lu set, lu baax rek, mu ne tubaab bee ko moom?
Lépp.
Lu mu gis lu set, jëfin bu set, jëfin bu civilisé, jëfin bu baax, lu cher, lépp mu ne tubaab bee ko moom. Yow Yow nit ku ñuul, boo setee sax ñu ne la da ngay tubaab tubaablu.
Loolu moo ma jaaxal nag.
Waaye ñoom, est-ce que ñoom du ñoom ñoo jël seen nit ku ñuul moo jël boppam tolloole ko rabu àll?
Looloo may naqari nag. Toujours damay gis nit foofu Sénégal mu naan ma: "Ba yaa ngi mel ni tubaab, ngay solo ba jekk." Mu ne yaa ngi mel ni tubaab. Ma ne ko walaa bu ngeen xamoon tubaab, du ngeen méngale seen bopp tubaab. Tubaab bu Yàlla ma Yàlla jégal sax, ñëw ma parce que bëgguma ko wax, ay doomi aadama la.
Non, dama ni lan moo tax africain yi ñu ñuul ñi, lan moo tax lu baax, lan moo tax lu civilisé, lan moo tax lu set, lan moo tax lu cher, ñu ne non, lii tubaab yee ko moom, bu setee day tubaab tubaab? Nit ku ñuul daal warul set, warul am alal, warul bëgg boppam, warul wax, warul civilisé.
Voilà. Dara dara waru ko moom daal, dana lu baax daal bëggul dara.
Booy toogee sa table teg poussière, mais xam ngeen ñaata poussière moo nekk ci suuf si? Jël bool teg ko ci kaw suuf si di lekk.
Kenn xamul, kenn xamul.
Ñàkk la, pauvreté la. Teg benn bool ci kaw suuf si, 10 nit tiim di lekk, di wax, di wax, di wax ba lekk gi jeex.
Ñu tourné di teg baraada ataay bi.
Pauvreté la, saleté la, lépp a ngi si biir, il faut ngeen accepter ko.
Waaw, oui, c'est normal.
Boo defulee ñu ne la non, kii day jaay affaire tubaab. Lu salte kan moo ko bëgg? Xam nga amoon na ay temps bu ñuy def laaxu ngénte, temps booy. Laaxu ngénte dañ daan teg boolu laax bi, ñëpp daw, ku nekk farax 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 lekk. Léegi lan ngeen gis bi ñu demee ba commencé di xaw a yeewu tuuti benn benn, te dañuy woo ñu ñëw di service traiteur yi, ñu ñëw defar ay laax, daal di jox ku nekk palaatam. Loolu gënul set, gënul nite, gënul civilisé.
Mooy si lay wér gu yaram bi gën a am sax, moo gën a civilisé, mais duñ ko def.
Indi ndax naa leen ay seen maam la ñaanal Yàlla da ciy def Yàlla day wàcce barke ci bokk benn bool bokk lii.
barke. Lu baax daal tubaab lañ ko
Du dëgg, c'est pas vrai, c'est pas vrai.
Lekkee loxo, lekkee loxo moo gën a barke lekkee kuddu. Loxo moo gën a saf kuddu, loolu dama koy dégg. Loxo moo gën a barke.
Affaire lu salte rek, tàmm lu salte rek, tàmm lu salte rek.
Yàlla dimbale rek. Wallaahi ñi nelaw ba léegi dafa yaatu Sénégal. Ci côté bu ne nag. Waaw, nelaw dafa yaatu.
Brésil, Brésil, Brésil nga nekk.
Waaw, maa ngi Brésil, Rio de Janeiro.
Waaye Brésil bari ngeen foofu, ay yet am na fa yoon ci yet yi.
Non, Amazon bi laay dugg rek, yow kay bàyyil ma dugg Amazon bi rek.
Bu yor benn camion yet ko yónnee ko Sénégal parce que fii.
Amazon bi kay boo duggee Bateau laa lay yebal nga
ay raay bi dafa doon, il faut que ñu yet ñu bëgg a avancer, ku nekk yor yet, ñu song ñu bëggul avancer, ñu nekk nit par force bàyyi li ñu nekk. Dëkk bi dem.
Kontaan naa si yow, ok, yow dinaa def loolu yow.
Jaajëf.
Ñoo far.
Keneen ñëw. Ayca Massir ou bien Massiré, c'est pas possible, il faut que ça change.
Moom waxul sax de.
On est trop en retard, vous êtes trop en retard sax du moins. Moi, j'en fais pas partie parce que moi, je suis européen, voilà.
Comme waa ji wàcc léegi, d'accord ma ak moom ni ñu naan ay bu fekkee da nga boo sëyul da ngay am ay dépression, da ngay lii, loolu du dëgg. Ñiy sëy Ñiy sëy ñoo gën a malheureux.
Mais c'est pas vrai, c'est pas vrai.
Moo tax sax moo sax boo xoolee sax looloo tax sax moo indi polygamie, parce que boo kontaanee fi nga nekk, looy dem di wuti feneen? Si ñi toog jàpp seen ñàmbur, boo tam boo jàngalee sa bopp nooy bëggee sa bopp, am say xaabi, di kontaan, di voyage, di def lu la saf, doo faala ndeyu sëy. Dama koy xool ci sama bopp rek. Man 8 ans yi ngi nii ma nekk seul te kenn gënuma happy. Sama xarit yi nga xamante ne ñi ngi sëy ñoo gën a sonn, jooy guddi, jooy bëccëg ak tricher.
Utal jëkkër nga sëy, sëy si la bokk.
Déedéet.
Jigéen bu sëyul bàyyi li ngay def, waaye yow sëy daf see bokk nag.
Loolu du dëgg, parce que ñiy sëy sax ñoo gën a sonn, gën a mer.
Léegi Léegi Jo, xaaral, Jo, attends Baba.
Baay ban mer?
Jo, attends Baba. Baba, ubbi sa micro.
Waaw.
Yow, au nom de quoi nga ne ko mu wuti jëkkër sëy? Yow bu sëyee Dama ne bu sëyee ak góor am fa naqar, yow da ngay ñëw régler problème am wala?
Mais toogaay bi. Non, warul na seet koo xam ne du ko jox naqar. Góor ñi Bari leen.
Nu mu koy xamee? Nan la koy
Waaw, mais ni mu tànte woon sax.
Waaw.
Mais loolu di ndogalu Yàlla la.
Waaw, léegi man divorcé naa ñeenti yoon, fase naa ñeenti jabar. Yow Dama lay laaj ndax yow yaa ma ëpp xel ba war ma dàq tànn jabar?
Mais Modou, loolu nag yoon. Modou, déedéet.
La moo tax
Modou, da ngay déglu wax. Waaw, may ma wax. Yow sa bopp boo fasee ñeent, am na koo xam ne ni tey waroo ko mën a fase, da nga koy muñal. Ñëpp mënuñoo am ànd bon.
Pourquoi?
Ñëpp mënuñoo ànd bon.
Lan moo sëy muñal daf ci am?
Muñ ci am na si kay. Parce que Yow yaa ko ëpp xel wala moom moo ëpp la xel.
Pourquoi mu ci am?
Kenn du si muñal morom.
Dama ni la pourquoi mu war a am ay muñal ak yërmande ci biir sëy? Pourquoi? Xanaa dëgg woo.
Non, dafa war a am.
Dama ni la ba ma lay takk ba ngeen di takkante, waxu leen waxu dëgg. Pourquoi fen bi ci ñëw ba divorce di am?
Waaw, mais fen boobu mën na si bañ a ñàkk sax, mën na nekk erreur. Erreur boobu nag da nga koy nangul, mais doo toog rek.
Pourquoi? Waa léegi yow lan moo tax nga jël fen def ko erreur? Yow yaay teg loi yi wala yow yaay kan ba ni fen erreur la?
Mais nit ki day juum, juum du am.
Waaw, bu juumee mu jël bagage am dem.
Sëy ci boppam moo ko yor.
Loolu day yomb nag sama Modou. Modou, bu fekkee loolu la day yomb de. Yow ko doo am jabar.
Pourquoi ñu fii nekk di wut lu jafe?
Yow xam nga ne jigéen ñi yàgg na.
Pourquoi nga war a nekk di wut ak jigéen wala góor ngeen di ngay wut lu jafe?
Modou, li nekk sa bopp bi, Modou, li nekk sa bopp bi nekkul si bopp jigéen ki ku jigéen ki.
Seen affaire.
Ma ne baaba sëy.
Yow xañ na
Jigéen la kii, jigéen la nii li ma kii jo mi jigéen la, li ma bëgg la bëgg.
Yow xañ na Am na jigéen boo xam ne tey, am na jigéen boo xam ne, am na jigéen goo xam ne li ngay si ngay gisee moom du ko gisee, li nga xam moom xamul ko, li nga koy muñal du ko xam moom, et moom bëgg-bëggam lay topp ba def li mu wartu def.
Déedéet.
Loolu
Sëy daal, sëy daal.
Notre problème.
Sëy Sëy indiwul happiness.
Gis nga. Lii mooy immature dëgg, lii mooy manqué mature, manqué bañ a nekk mag.
Sénégal ñu sëy ñoo gën a sonn.
Ay ponkalu jigéen, ponkalu góor taxaw naan waaw dañ may muñal ak dañ may lii ak sëy dañ ko war a yër andi yërmande jàppalante laak. C'est pas vrai, du dëgg.
Ah non, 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 jàppalante si la bokk.
Sëy yoru ko, sëy yoru ko.
Vrai, sëy li koy demloo moom mooy ñàkk a fen, bañ a fen.
Baax na sëy.
Bañ a fen mooy tax sëy dem.
Te sëy dafa monotone nekk ak benn
Jël bay dugg ci sëy bi nga bañ a fen. Soo fenee dañ la war a fase. Amul neexal, amul dara.
Modou, Modou, xaaral ba yow, xaaral ba bàyyi yow débat.
Nekk fii di bëgg lu yomb di bo foo dégg nag góor buy taxaw naan waaye yërmande, c'est parce que moom it day fen jabar ji, da koy fen.
Loolu la.
Moo tax loolu.
Te dañu malheureux, dañu malheureux, malheureuse. Boo toogee yow kese nag.
Baalante beeg yooyu yëpp fen la rek.
Waaw, boo toogee yow kese nag ñu sonal la. Kañ ngay am jëkkër, kañ ngay am jabar?
Ma ngay doxaan, ma ngay def leneen.
Exactly.
Naan kañ ngay am jëkkër, kañ ngay am jabar, ni nga toogee nii baaxul.
Alors léegi
maa ngi dama
Jigéen taaram mooy sëy.
Masir, ñëwal.
Yàlla buñ ne jigéen taaram mooy sëy.
Fuñ ko wax?
Ah, Sénégal de boo fi ñu naan jigéen taaram mooy sëy, looy xaar?
Nañ ma wan fan lañ ko bind.
Moo ma jaaxal. Xale yi de moom, xam naa léegi sëy moom dañ ko def pour nii rek, bañ a njaaloo wala beneen leneen, waaye seen sëy yi léegi neexatul daal.
Léegi yow, ñett yooyu lan nga ci wax? Ñëwal ci question yi.
Waaw.
Polygamie dafay war a jeex. 10 nit di lekk ci benn bool dafay war a jeex. Toog sa kër baay ba 30 at dafay war a jeex, muy góor ak jigéen nag.
Waaw, loolu man ànd naa seeg yow Modou. Polygamie moom Sénégal, est-ce que mun nañ ko fee jëlee sax Modou tamit? Ndax góor ñi tey da ngay xool ku am benn, ku commencé da ngay am benn jabar, ñenn góorgóorlu di jóg di daanu, boo demee ba féex sa xel si lu muy njëkk a dem takk ñaareel.
Mel ni ay dof, Mel ni ay rabu àll quoi.
Beneen daal. Waaw.
Di takk, di jur, di jur, di jur, mel ni rabu àll te munoo cee yor kenn.
Munoo cee yor. Jigéen ñi tamit seen bopp yi dara nekku ci de, man loolu laa
Bu njëkk bi mooy indi deuxième bi, deuxième bi mooy indi troisième bi. Bu njëkk bi mooy polygamie. Deuxième bi mooy bokk bool, 10 nit ci benn bool mooy polygamie bi. Jur ngeen kër gi ba mu fees. Ñooñu ngeen jur ba ñu fees, bu ñu màggee amoo xaalis, munoo leen a yor, munoo leen a jàngal, mooy waral ñu màgg ba 30 at seen bopp yi dara nekku ci, ñu toog ci kër gi ba ñu am 30 at, 40 at, di xaar nga dee ñu séddoo sa alal. Loolu dina avancer dëkk.